Zane Junior moo nekk noonu ci biir géew bi, waaye Jinne bu Ndaw mooy yëngal noonu ndeysaan. Jëlal ma Bébé Liss ndeysaan, Jinne bu Ndaw mooy yëngal noonu, waaye dafa ana Alba ñëpp ñu ngay yëngal. Ndeysaan xale yi nee naa la dañuy mobiliser, ñooy le nouveau phénomène de arène. Ara Alba ci la bokk, waaye Jinne bu Ndaw tamit ci la bokk. Waaye ñu ngi toll ci troisième combat de la soirée. Zane Junior mi ngi noonu di ñaan ndeysaan, yàq tamit ñaan na. Abi baa ngi noonu di leen wax li règlement yi nangu ak li mu bañ. Ala Alba, waaye Ala Alba dafa mel ni dafay indi taan mu mosoo tey. Abi baa ngi noonu di laaj ay siisam ba xam pare nañu. Combat ba dem na quatrième combat, troisième combat de la soirée. Yàq moom lañ jàkkaarloo, Zane Junior moo ñu wan ginnaaw. Zane Junior, attention, Zane doon na songu. Zane Junior ak yàq ñoom ñaar. Su ma juumul Zane Junior bi fi mujj daa daan, waaye yàq tamit su ma juumul bi fi mujj daa ñàkk. Zane Junior moo ñu wan ginnaaw noonu, yàq moom lañ jàkkaarlool. Attention, Zane sëpp na ba ni om ya jugaat na, yàq day yàq. Troisième combat ba nekk noonu ba léegi ñoom ñaar. Attention, yàq ak Zane. Zane Junior ak yàq ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Dafa mën a yàq, waaye bi fi mujj isa ñàkkul, bi fi mujj daa ñàkk. Zane tamit yaakaar naa bi fi mujj dafa am ndam. Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan. Waa Arafat lay def li nga xam ne mooy point de presse am. Attention, yàq wéyal na ko waaye demul. Yàq Baba Ndiaye ak Zane ñoo saan ñoo nekk noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu, rofoon nañu. Ndeysaan, waaye maa ngi nuyu waa Njambur électronique féete Caaroy Géej, Caaroy sur Mer boog wala Caaroy Jumaa ja. Nee naa képp ku bëgg a bagage matériel électronique demal foofu. Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan. Maa ngi ñëw ci commentaire yi. Attention, yàq ak Zane, yàq ak Zane Junior. Waa xale yaa ngi bëre ndeysaan. Ndeysaan ko su 4-4 maa ngi lay ziar di la liggéey borom parcelle. Ñaari xale yaa ngi noonu. Mame Fallou maa ngi lay ziar. Ba léegi troisième combat bi lañ nekk noonu. Attention, ñaari xale yaa ngay bëre. Waa ki def tent bi moom mooy yàq, mooy yàq. Arbitre bi atte na leen, waa leen ki digg géew bi. Yàq ndeysaan. Avertissement pour yàq. Arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante. Ndeysaan maa ngi ñëw ci commentaire yi dafa affiché ci écran bi, moo tax fa ma jël beneen téléphone bi di xool ci commentaire yi, te su ma ko defee combat yi daf may raw.
Waaye ñaari xale yaa ngi noonu ba léegi. Troisième combat bi la nekk noonu. Zane Junior moo ñu wan ginnaaw noonu. Yàq moom leen jàkkaarlool. Yàq Baba Ndiaye la. Moom yàq rek lay def nee na. Attention. Boy Pire ko indi. Waaw, ko ñu Boy Pire la jugee. Bu mag, bu mag, ko ñu Boy Pire bu mag ba la dëkk. Boy Pire yaakaar naa ñibbisi na. Ndax Sali nee na ma gis na ko léegi te cumbukaay ba. Yàq ak Zane ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Attention, Yàq jëm na ko sol. Arbitre may ñu loolu. Yàq ak Zane, ak Zane Junior. Yàq mu ngi koy puus. Di fàttali Yàq am na benn avertissement. Attention, rëpp nañu, jugaat nañu. Arbitre dañu sóoraale. Yàq ak Zane ñoom ñaar ñoo nekk noonu ba léegi. Troisième combat bi mu ngi bëgg a yàgg. Idi tey ba fi nekkul woon mu ñaaw. Tey micro bi tey yaa si jàpp. Man micro bi damaa xamul ban problème la am. C'est la mi-temps, temps bi jeex na. Temps bi jeex na, arbitre. Arbitre des suivre. Arbitre des suivre, temps bi jeex na. Bu jël am. Di fàttali ñu ngi ci deuxième mi-temps bi. Zane am na ki nga xam ne mooy Yàq am na benn avertissement, loolu la ko arbitre bi di fàttali noonu. 55 après mooy ñëw ndeysaan ngal 55. Arbitre bi sifflé waat na. Sa jëkkër ji léegi da la fase. Tay nee na fës de nopp. Tay fës de nopp. Waaw, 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 demal, demal, maa ngi ñëw. Attention. Yàq dugg na génnaat. Ndeysaan Fils de Saloum. Attention, Yàq ak Zane. Yàq ak Zane ñu ngi noonu ba léegi ndeysaan. Ba léegi ñu ngi toll ci troisième combat bi. Ñaari xale yaa ngi noonu ba léegi ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu. Yàq, attention, jege nga saako ya. Bu fàttali am nga benn avertissement yow Yàq. Tourné na. Zane mi ngay dugal bopp ba. Arbitre may ñu loolu, waaw waaw. Yàq ak Zane, attention. Jege waat nañ saako yooyu ñoom ñaar. Fils de Saloum mooy bëre spécial bi ñëwagul. Moog Zil Jàmbaar la. Mooy bëre neuvième combat bi. Troisième combat bi leen toll ndeysaan, ay dara la. Borom ay dara ñëw na. Xale yi seen combat bi yàgg na. Seen combat bi yàgg na, ñu ngi ci deuxième mi-temps bi. Attention, Yàq, Yàq ak Zane, Yàq ak Zane. Arbitre bi atte na leen. Ba du joxe avertissement. Yàq am na benn avertissement. Zane amagul. Arbitre. Waaw, Zane am na benn avertissement. Yàq am na deux avertissement. Zane am benn. Bu jeexee Zane mooy am ndam. Arbitre bi sifflé waat na.
Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Ndeysaan, Boylo après lay ñëw, mooy bëre septième combat bi. Boylo ak Waranka Junior la. Attention, Yàq ak Zane. Zane la la bëgg a def. Zane Junior ak Yàq. Attention, Zane mi ngi tenté. Yàq bu jëlaatee benn avertissement da lay disqualifié. Sóoraale loolu. Mbapat bi trois avertissement la, attention. Yàgg na trop kay. Lamb xale warul yàgg. Attention, attention, Zane ma ngay dajale. Yàq mboot ba déclenché na mboot, mboot ba, mboot ba dina dem wala du dem? Attention, attention, Yàq, Yàq, Yàq ak Zane Junior. Waa xale yaa ngay bëre. Attention, tegal siège ak xañ na fi, tegal siège xañ na fi, mboot xañ na fi. Ba léegi war na ko ndomba. Zane Junior war na ko ndomba. Zane Junior war na ko ndomba. Trois appuis, quatre appuis wala trois appuis. Zane war na ko ndomba. Zane war na ko ndomba. Zane war na ko ndomba. Dina ko daan wala du ko daan? Dina ko daan wala du ko daan? Li penalty la. Zane Junior bu ci Yàq génnee ba doo am ndam ci sa kaw. Attention, Zane Junior ak Yàq. Attention, ba léegi trois appuis, ba léegi trois appuis. Attention, ba léegi mu ngay buret, mu ngay buret, mu ngay buret, mu ngay buret. Ba léegi trois appuis. Waaye Yàq bi ndaanaan la. Yàq nee na du bàyyi. Yàq nee na du bàyyi. Taa bi jeex na, taa bi jeex na. Oh ndeysaan, Zane day am ndam. Ndeysaan, victoire pour Zane Junior, victoire pour Zane Junior. Taa bee jeex. Non, Zane Junior moo am ndam. Waaw, Zane Junior am na benn avertissement. Yàq.